Dugg ba wax lu ko neex. Jox nañ ko ay sarax, wax nañ ko ay tegtal yu mu war a def.
Ndeysaan.
Parce que ñun bitim réew ñuy jëflanteel yëpp ay nit yam yar lañ. Te yaakaar naa ne bu dee da ngaa oote woon ne yow maanaam tey ndongo daara nga, ndongo daara du tooñ. Kon xam nga ne kooku caay-caay la, kàccoor la, noonu la koy ooyee. Léegi bu ñu demee ba ci biir nag, ba nga xam ne wax nañ ko sarax yëpp nag, ba wax ko nii lay tëddee nag, mu commencé indi nag ay waxi caaxaan. Saaga na, def na lu ne. Bu mu paree na ba mu yaakaar ne moo nekk ci dëgg, bu mu coupé, waxtu boobu laa jëflante ak moom ci wàllu baatin.
Waaw.
Ah, loo ko def?
Ay mbokkam di ma wër.
Tey kum.
Ah.
Parce que dama koy wan ne baatin am na, xam-xam am na.
Ay mbokkam di la wër.
Waaw.
Tooñ baaxul.
Xanaa da nga koo laal.
Parce que moom dafa yaakaaroon ne xëy na maanaam ñun dañoo toogee nii rek, waaye toogaale wuñu dara.
Waaw.
Waaye am na lu ñu xam nag, parce que ay doomi pël lañ. Xeex lañ njëkk jàng si wàllu baatin.
Waaw.
Moom la ñuy wax Moom la ñuy wax batuta.
Yow Fula Kunda nga.
Man Waa Fuladu laa, waa Kolda laa.
Fula Kunda. Ah.
Waa Fuladu.
Waaw, moom naam Fula Kunda.
Waaw, Fulakunda laa.
Waaw, Fula Kunda.
Ñun xeex lañ njëkk jàng si wàllu ñaan Yàlla.
Mais ma ne defal ndànk, da ngaa wax léegi lu rëy, du ma ko bàyyi ndax dafa am lu mu wax. Yéen ñëpp déglu leen. Nga ne di nga laal batuta.
Danaa laal batuta.
Ah, batuta day am na luñ ci wax.
Batuta nag man fu ma koy laale mooy koo xam ne da nga maa tooñ, yaakaar ne aw ma dara lu ma toogaale, mën naa la ci bàyyi.
Batuta genn ñaan la goo xam ne ci alxuraan ngay jël ëlbati ko def ko ab safaan, laal ci loo xam ne nee nañu képp ku nu ko Mais du déglu.
Mais loolu est-ce que neex na Yàlla?
Déglu ma rek ma ñëw.
Su déglu woon ma wax ko.
Ah.
Danaa si Si neex na Yàlla ànd naa koy tooñ.
Waaw, du déglu. Non, moom moo dul déglu. Du déglu, mais su déglu woon ma wax la ndax dama laaj
Si.
Est-ce que Yàlla ànd naa koy tooñ?
Bu fekkee waru waxu Yàlla nga jël ëlbati pour def si lu bon, loolu àndu Yàlla àndu si.
Batuta Yàlla dafa ne.
Mën ngaa jël lixlaas nga dëpp ko tijji miim yi. Moom dafa ootee ne nangam laa tudd, nga tijji miim yi dugal ci ismam.
Waaw.
Jël guro.
Jël
Dugal ko si safara, tàngal ko moom tàng, bind saafara, sotti ko, suul ko, dugal ko, du way métti.
Waaw, mais loolu Yàlla loolu.
Ah, mais dafa tooñ.
De, mais ku la tooñ, ku la tooñ, ku la tooñ waroo ko def loolu.
Ma ne. Loolu araam na de.
Loolu dafa xaraam.
Araam na, yaa ngi def batuta.
Dafa ne demal fu la neex.
Waaw, mais demal fu la neex.
Dafa ne xamoo dara.
Batuta lay def.
Waaw, mais Loolu bu la ko waxee.
Dafa araam batuta. Araam na.
Dafa ne xamoo dara.
Non, mais bu la ko waxee waroo ko def lu bon.
Nga génn àdduna.
Waroo ko def lu bon.
Mu xool say bagage.
Père, xaaral.
Dégganteetuñu du
Dama ne loolu bu la ko nit defee yow.
Waaw.
Fi mu nekk yaa ngi wane sa bopp que donc bëgg a wan ne mun nga.
Waaw.
Mais wan ko pour lor doomu jàmbur. Yow, est-ce que loolu sa conscience dina tranquille nga tëdd ne yàq nga doomu jàmbur?
Waaw, tey xam nga tey maanaam tey yow tey Yàlla d'accordul maanaam doomu aadama boo xam ne yaa ngi toroxal sa morom doomu aadama, Yàlla d'accordu ko.
Mais yow moom nga def.
Waaye tey non, kàccoor googu na dafa doon bëggoon na pour toroxal ma.
Toroxal naka? Mais yow yaa lancé sa bopp si sénégalais.
Waaw, defal nank rek.
Mais Yàlla waxu toroxalante.
Moom tey Déglu rek ma tontu ko.
Waaw.
Moom tey lu mu def tey, boo xoolee tey même si loi code pénal topp na ko masama Yàlla.
Loi code pénal kala topp?
Moom waa ji wootoon doon saaga.
Yow lu la
Non, moo la njëkk saaga.
Moo njëkk saaga, man fayu ma sax.
Ah ok, saaga
Moom moo oote saaga ne nangam ak nangam nangam.
Waaw, mais saaga tamit Saaga da nga ko war a mun a porter plainte.
Moom kenn déggu ma saaga.
Merci.
Mais yow sa digganteeg Yàlla.
Waaw, loolu après la danaa si ñëw, mais baa ma leeral tuddi sama waajale sëñ sang bi Fall Ndiaga. Gannaaw bu ma ko intiqaamee si baatin, parce que am naa li ma toogaale, parce que nag samay maam yëpp ay sëriñ lañ. Duma naa ko si baatin te doo leen ko dékkati fii ba péyëb Yàlla bi, ba péncëb Yàlla bi naa lay wax nag. Te pourtant moom mi ma doon créer ay noon ne jullit dañ maa war a wër pour duma moom, moom moomu jéem ay noon, moom la jullit doon wër pour toroxal ko. Te gis naa si ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi si axlu Sénégal fii, oo nañ ma ne ma kii danañ ko ñaanal maanaam tey pour mu xalaku.
Pour lan?
Ndax jëf ci ñaaw bu mu def.
Mais lan moo la wax ne dafa torox moom?
Mais
Am naa si yaqin.
Ah.
Yaqin laa si am.
Ana waa ji?
Dootoo ko déggal ci fi ba pencëb Yàlla.
Déggoo nee na ay mbokkam dañ doon woote di ko ñaan.
Ay mbokkam ñu ngi may wër man fu mu ne nii. Gannaaw loolu nag, gannaaw nag bu ñu jëlee nag émission boobu noonu, vidéo boobu def ko nag si vidéo yi. Dugg ba wax lu ko neex. Jox nañ ko ay sarax, wax nañ ko ay tegtal yu mu war a def.
Ndeysaan.
Parce que ñun bitim réew ñuy jëflanteel yëpp ay nit yam yar lañ. Te yaakaar naa ne bu dee da ngaa oote woon ne yow maanaam tey ndongo daara nga, ndongo daara du tooñ. Kon xam nga ne kooku caay-caay la, kàccoor la, noonu la koy ooyee. Léegi bu ñu demee ba ci biir nag, ba nga xam ne wax nañ ko sarax yëpp nag, ba wax ko nii lay tëddee nag, mu commencé indi nag ay waxi caaxaan. Saaga na, def na lu ne. Bu mu paree na ba mu yaakaar ne moo nekk ci dëgg, bu mu coupé, waxtu boobu laa jëflante ak moom ci wàllu baatin.
Waaw.
Ah, loo ko def?
Ay mbokkam di ma wër.
Tey kum.
Ah.
Parce que dama koy wan ne baatin am na, xam-xam am na.
Ay mbokkam di la wër.
Waaw.
Tooñ baaxul.
Xanaa da nga koo laal.
Parce que moom dafa yaakaaroon ne xëy na maanaam ñun dañoo toogee nii rek, waaye toogaale wuñu dara.
Waaw.
Waaye am na lu ñu xam nag, parce que ay doomi pël lañ. Xeex lañ njëkk jàng si wàllu baatin. Moom la ñuy wax Moom la ñuy wax Batuta.
Yow Fulakunda nga.
Man Waa Fuladu laa, waa Kolda laa.
Fulakunda. Ah.
Waa Fuladu.
Waaw, moom naam Fulakunda.
Waaw, Fulakunda laa.
Waaw, Fulakunda.
Ñun xeex lañ njëkk jàng si wàllu ñaan Yàlla.
Mais ma ne defal ndànk, da ngaa wax léegi lu rëy, du ma ko bàyyi ndax dafa am lu mu wax. Yéen ñëpp déglu leen. Nga ne di nga laal batuta.
Danaa laal Batuta.
Ah, batuta day am na luñ ci wax.
Batuta nag man fu ma koy laale mooy koo xam ne da nga maa tooñ, yaakaar ne aw ma dara lu ma toogaale, mën naa la ci bàyyi.
Batuta genn ñaan la goo xam ne ci alxuraan ngay jël ëlbati ko def ko ab safaan, laal ci loo xam ne nee nañu képp ku nu ko Mais du déglu.
Mais loolu est-ce que neex na Yàlla?
Déglu ma rek ma ñëw.
Su déglu woon ma wax ko.
Ah.
Danaa si Si neex na Yàlla ànd naa koy tooñ.
Waaw, du déglu. Non, moom moo dul déglu. Du déglu, mais su déglu woon ma wax la ndax dama laaj luy
Non, non, si.
Est-ce que Yàlla ànd naa koy tooñ?
Bu fekkee waru waxu Yàlla nga jël ëlbati pour def si lu bon, loolu àndu Yàlla àndu si.
Batuta Yàlla dafa ne.
Mën ngaa jël lixlaas nga dëpp ko tijji miim yi, moom dafa ootee ne nangam laa tudd, nga tijji miim yi dugal ci ismam.
Waaw.
Jël guro.
Jël
Dugal ko si safara, tàngal ko moom tàng, bind saafara, sotti ko, suul ko, dugal ko, du way métti.
Waaw, mais loolu Yàlla loolu.
Ah, mais dafa tooñ.
De, mais ku la tooñ, ku la tooñ, ku la tooñ waroo ko def loolu.
Ma ne.
Aussi dafa ne
Araam na de.
Loolu dafa xaraam.
Déglu ma rek.
Araam na, yaa ngi def batuta.
Dafa ne demal fu la neex.
Waaw, mais demal fu la neex.
Dafa ne xamoo dara.
Batuta lay def.
Waaw, mais Loolu bu la ko waxee.
Dafa araam batuta. Araam na.
Dafa ne xamoo dara.
Non, mais bu la ko waxee waroo ko def lu bon.
Nga génn àdduna.
Waroo ko def lu bon.
Mu xool say bagage.
Père, xaaral. Dama ne loolu bu la ko nit defee yow.
Dégganteetuñu du tout.
Waaw.
Fi mu nekk yaa ngi wane sa bopp que donc bëgg a wan ne mun nga.
Waaw.
Mais wan ko pour lor doomu jàmbur, yow est-ce que loolu sa conscience dina tranquille nga tëdd ne yàq nga doomu jàmbur?
Waaw, tey xam nga tey maanaam tey yow tey Yàlla d'accordul maanaam doomu aadama boo xam ne yaa ngi toroxal sa morom doomu aadama, Yàlla d'accordu ko.
Mais yow moom nga def.
Waaye tey noot kàccoor googu na dafa doon bëggoon na pour toroxal ma.
Toroxal naka? Mais yow yaa lancé sa bopp si sénégalais.
Waaw, defal nank rek.
Mais Yàlla waxul toroxalante.
Moom tey Déglu rek ma tontu ko.
Waaw.
Moom tey lu mu def tey, boo xoolee tey même si loi code pénal topp na ko masama Yàlla.
Loi code pénal kala topp?
Moom waa ji wootoon doon saaga.
Yow loolu.
Non, moo la njëkk saaga.
Moo njëkk saaga, man fayuma sax.
Ah ok, saaga
Moom moo oote saaga ne nangam ak nangam nangam.
Waaw, mais saaga tamit Saaga da nga ko war a mun a porter plainte.
Moom kenn déggu ma saaga.
Merci.
Mais yow sa digganteeg Yàlla.
Waaw, loolu après la danaa si ñëw, mais baa ma leeral tuddi sama waajale sëñ sang bi Fall Ndiaga. Gannaaw bu ma ko intiqaamee si baatin, parce que am naa li ma toogaale, parce que nag samay maam yëpp ay sëriñ lañ. Duma naa ko si baatin te doona leen ko dékkati fii ba payëb Yàlla bi, ba pencëb Yàlla bi naa lay wax nag. Te pourtant moom mi ma doon créer ay noon ne jullit dañ maa war a wër pour duma moom, moom moomu jéem ay noon, moom la jullit doon wër pour toroxal ko. Te gis naa si ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi si axlu Sénégal fii, oo nañ ma ne ma kii danañ ko ñaanal maanaam tey pour mu xalaku.
Pour lan?
Ndax jëf ci ñaaw bu mu def.
Mais lan moo la wax ne dafa torox moom?
Am naa si yaqin.
Ah.
Yaqin laa si am.
Ana waa ji?
Dootoo ko déggal ci fi ba pencëb Yàlla.
Déggoo nee na ay mbokkam dañ doon woote di ko ñaan.
Ay mbokkam ñu ngi may wër man fu mu ne nii. Gannaaw loolu nag, gannaaw nag bu ñu jëlee nag émission boobu noonu, vidéo boobu def ko nag si vidéo yi.